Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Am benn mbokk bu ma jox benn audio ngir ñu indil ko ci ay leeral yu jugee ko ci alquran ak sunna, ndax sufiyanke bii li muy wax tegu na ci alquran ak sunna. Léegi nag xam naa dinañ leen tegal audio bi. Suñ ci noppee, Cheikh Mouhamed Al Amine Diop dina ñëw indi ci ay leeral ak mbokk yi groupe Daaru Sunna yëpp, ku mel ni Abu Ibrahim ak yeneen mbokk yëpp. Jazakumullahu xeyran.
Tasawuf nag mooy rafetal naka jaamu Yàlla ba den yaa ngi ko gis, donte gisoo ko, na nga ko fooglu, mooy faraaxi boobu na nga ko fooglu. Waaw, loolu mooy tasawuf. Tasawuf mooy li Yàlla wax: ma umiru illa li yaxbudullaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakat wa zalika diinu xayma. Tasawuf mooy rafetal. Digalu ma leen lu ngeen jaamu mo waaye jeg rafetal. Kon al ihsaan mooy tasawuf. Léegi nag xam-xam yooyu benn ba ci ne daam téere bu koy jàngale. Waaw, iman téere bi koy jàngale moom la ñuy wax tawxiid. Islam téere bi koy jàngale moom la ñuy wax fiq. Waaw, ihsaan téere bu koy jàngale mooy tasawuf. Kon noonu la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, lii ay leeral yu tënku yu aju ci audio bi ngeen dégg waa ji di wax, bëgg a ñëw gëlëmal ak jaxase li nga xamante ni moom mooy xelu doomu aadama yi. Li ci njëkk mu ni at tasawuf moom mooy al ihsaan, mooy rafetal. Mu indi tettalikuwaay ci xadiisu Jibril: al ihsaan an taabuda Allah ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nee na loolu mooy al ihsaan, mooy tasawuf. Kon tasawuf mi ngi ko firee li nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaam firi al ihsaan. Kooku benn la, dinañ ci ñëw. Ñaareel bi mu ni tettalikoo na tamit ci aaya bi Yàlla wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu diin, mooy sellal Yàlla diinam ji. Nee na loolu mooy tasawuf. Ñetteel bi mu ni dafa am ñetti xam-xam yoo xam ñoo aju ci mbir yi. Mu ni xam-xamu fiq ak xam-xamu tawxid ak xam-xamu tasawuf. Mu ni lislaam yaa ngi koy jàngee ci xam-xamu fiq. Fiq nee na mooy jàngale, xam-xamu fiq mooy jàngale lislaam. Ñaareel bi mu ni xam-xamu tawxid mooy jàngale ngëm Yàlla, waaye xam-xamu tasawuf mooy jàngale li nga xamante ne mooy al ihsaan. Loolu yaakaar naa ni ku fer ij ci lislaam bu ko déglu dina xam wax yu suufe la. Bi ci njëkk mooy baatu tasawuf, terme tasawuf lu gane la ci lislaam, dafa gane si. Maam yonente bi alayhi salaam xamu ko woon, saxaaba yi xamuñu ko woon ak taabiin yi. Kon lu gane si la. Ba keroog ay nit yoo xamante ni dañ doon askanoo ci li nga xamante ni moom mooy at tasawuf, di sol li nga xamante ni mooy ab yére bu ñuy wax suuf, ñu commencé leen di dàkkante leen ñi mooy at tasawuf wala suufiyanke. Kon nekkul loo xamante ni yonente bi alayhi salaam xamoon nañ ko, nekkul woon tamit li saxaaba yi xamoon ak ñi nga xamante ñooy taabiin. Ba ay nit ñëw génn di askanale seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy doyadal seen bakkan, loolu lañ ko mën tuddee, ñu askane leen ñii ñoom ñooy sufiyanke. Kon tasawuf li ci njëkk mooy moo bu gane si la, terme bu gane si la, diine ji xamuñ kon, kooku benn la. Ñaareel bi, bu fekkee moowu tasawuf nee na mooy al ihsaan, bu fekkoon foofu rek la yem, maam ihsaan bi nga xamante ne sharia jàngale na ko, yonente bi salaam jàngale ko, saxaabaam dund ko ba Yàlla gërëm leen, bu fekkoon ni ñoom la ñuy wootee tasawuf loolu rek la, kon amul benn problème. Kon fañ wuteeg ñoom rek mooy ci wàllu terme. Kon dañ naan lii tasawuf la, ñu koy tuddee ihsaan, ñu koy tuddee leen ak leen, donte sax tënku ci li nga xamante ne mooy terme sharia mooy li gën. Mais su fekkoon ni loolu rek moom mooy problème bi, mooy ci wàllu tur bi rek la, amul benn problème. Mais dañoo wuutewul nag ci wàllu tur bi. Ñoom tasawuf bi ñuy wax ak li nga xamante ni mooy diine ji Yàlla jàngal te mooy ihsaan dañoo wuute. Maanaam kii dafa jaar gauche, kii jaar droite. Bu ko defee, bu fekkee loolu am na, jullit day moytandiku di utiliser yenn termes yoo xamante ne njaxas da ci am. Te tasawuf tey boo xoolee ci lim fondé woo mooy ci ay bidda ak ay bokkaal Yàlla subhanahu wa taala ak ay mbóosóor, ay tojaange. Te yonent waxoon nañu: iyaakum wa muhdathaati al umur, fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala. Nañu moytandiku mbir yi nga xam ne dañ koo sos. Moo tax ci tasawuf ci ngay fekk mbir yoo xamante ne yu doy waar la, yu wuuteeg lislaam, moo xam ak kuréel bu mënti doon, moo xam tijaniya la wala qadiriya wala naqshabandiya wala chadiliya, rifaiya ak yeneen kuréel yoo xamante ne du yomb.
Kon te Yàlla waxoon na ish wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan kullu xisbin bima ladayhim farihun. Tey boo xoolee kuréel yi nga xamante ni ñooy woote sufiyanke, kenn ku nekk bokkuk sa morom ca la ngay def, te lenn la ñuy def le maam kenn ku nekk la ngay def boo ko peesee ci misaan maam balance sharia kitaab ak sunna, da ngay gis ni wuute la. Loolu mooy wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan. Waxuñu ay bokkaalekat lañ de, mais dañ ne ñoom dañoo tàqalikoo ci seen biir, wuute li nga xamante ne mooy sharia. Kii woote woon a yonent, kii woote woon a Yàlla, kii woote wahdatul wujud, kii woote woon ni wali moo gën li nga xamante ne mooy yonent. Loolu mooy li nga xamante moo nekk seen téere, jaamu li nga xamante ne mooy ay bàmmeel. Am ñoo xam dem nañ beneen yaa Jéelaani, yaa Rifaa'i, yaa Tijaani, yaa nangam ak nangam, wala di woo yonent bi sam di sàkku ci moom li nga xamante mooy ndimbal. Kon te loo te yonent bi sam génn àdduna, ay bokkaale Yàlla yoo xamante yu leer la. Yàlla mu ne woon wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin. Gëm ne li ñuy am na li ñuy tuddee ay abdal wala aqtaab wala awliya yoo xamante ni am nañ sañ-sañ ci di wàccee taw wala di tere taw mu wàcc wala tege feebar wala nangam ak nangam, wala toll nañ foo xamante ni ci mbaax comme ñoom ni ñu koy tuddee. Wax dëgg Yàlla li nga xamante mooy takaalif shar'i waratu leen. Wa abudu rabbaka hatta yatika al yaqin, ñu ne yaqin moom mooy li nga xamante mooy kóolute. Kon tasawuf boobu kan moo mën a ñëw tey di ko firi ihsaan bi yonente bi wax ni an taabud allah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Mooy jaamul Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, boo gisul jàppal ni Yàlla mu ngi lay gis. Bu ko defee nga xamante ni muraqaba am na foofu, waaw, am na ku lay surveiller mooy borom bi subhanahu wa taala, te dara réeru ko. Bu ko defee nga mën a joxe lim bëgg. Mais tasawuf boo xamante ni yow dañuy woote wahdatul wujud, lépp Yàlla la, loo gis Yàlla la, amul lenn lu dul Yàlla, Yàlla rek moo existé. Kon ku ñëw bëgg a firee tasawuf boobu ni mooy ihsaan, xam nga da ngay nax sa bopp. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon bu fekkoon ne ñun ak ñoom problème bi ci moo bi rek la, amul benn problème. Kon dañ naan ihsaan mooy ihsaan, diine mooy diine Yàlla, te yonent bi sam jàngale ko. Mais ci moo rek lañ wute, mais wute wuñ ci moo. Réalité yi mooy boo demee ci téere mutasawwifa yi dañ fay woote wahdatul wujud. Ki nga xamante ne mooy seen sëriñ di Ibnu Arabi, yi nga xam dañuy dellu ci téeréem at-Ta'i, xamante ne ay kufriyaat rek la doon wax, weddi Yàlla rek, téeréem yépp moo ci nekk. Ak Xallaaj mi nga xam dañ koy tagg, dañ koo rey sax ngir kéefar gi mu tàbbi woon, te tey moom mooy bokk na ci référence mutasawwifa yi. Kon ku bëgg a ñëw ni tasawuf mooy li nga xamante ni mooy al ihsaan, wax ko noonu mu résumé wu rek, loolu dafa bokk ci li nga xamante mooy phénomène ahlul bidaa. Dañuy ñëw indi moo yoo xam yu résumé wu la, ni la tasawuf mooy ihsaan, mais dëgg-dëgg réalité bi nañ xool li ñuy dund ñoom tey mooy ihsaan wala du ihsaan. Li ñuy dund yëpp ay bidaa la, def ay gàmm, def ay werdu yoo xamante ne Yàlla wàcceewu ko, yonente bi alayhi wàcceewu ko. Est ce que loolu mooy ihsaan? Te yonente bi alayhi ne iyaakum wa muhdathatil umur, da ngeen maytandiku li nga xamante mooy bidaa. Kon woote woo ni tasawuf mooy ihsaan, loolu wooteeg neen la. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy ñëw ci xadisu Jibril, al islam wal iman wal ihsaan, nga ni islam fiq moo koy jàngale, loolu njuumte la. Fiq mooy lan sax ba pare? Al fiq, yonente bi alayhi ni man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi ddin. Al fiq mooy lan? Est ce que fiq mooy al islam bi ñuy jàng? Kon fiq mooy dégg-dégg diine, te la jiitu ci dégg diine mooy pas-pas bu leer. Kon ñëw ni l'islam téere fiq ñoo koy jàng, loolu njuumte gënu koo rëy. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax li jiitu ci l'islam moom, bu fekkee ponk l'islam lay wax, parce que l'islam dafa am déggin ak ay ponk. Déggin mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal xulus min ashirk aw al baraa min ashirk. Mooy nga jébbalul Yàlla subhanahu wa taala, wommatul ko. Jébbalul Yàlla wommatul ko mooy lan? Mooy bu Yàlla waxee moom waxam ngay jiital, bu yonent bi waxee waxam ngay jiital. Yaa ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Tey nañ xool sufiyanke seen pratique, est ce que bu Yàlla waxee ak yonentam moom la ñuy jiital wala seen waxu sëriñ la ñuy jiital? Loolu ñu loolu la ñuy woote woo ni bu Yàlla yonent bi waxee la ñuy jiital, mais seen waxu sëriñ la ñuy jiital. Loolu mooy réalité yi am. Waaw, parce que bu dul woon loolu yonent bi alayhi salaam du tere bidaa. Ñoom ñu ñëw ni seen sëriñ yonent bi feeñu na ko, gis ko, jox ko loo xamante ni ab werd la, ñu war ko werd. Loolu sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon li jiitu ci lislaam moom mooy lan? Moom mooy pas-pas. Kon ginnaaw ba nga ne lislaam mooy nga jébbalul Yàlla, wommatul ko, waaye topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dañ ci bokkaale, nañ xool ñoom loolu ñu ngi koy def wala defuñu ko. Defuñu ko. Kooku benn la. Ñaareel mooy bu ñu ñëwee ci ponk yi, la ca jiitu ponk l'islam mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Loolu buñ ko xoolee ci fenk yi dañ cee sori lool lool lool. Mooy pas-pas bu leer bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam moo taxoon Yàlla yónni ko, ci la woote dundam bépp ba keroog muy génn àdduna sax. Lalu Aïcha ba mu tëddoon mi ngi doon wax naan ala fala tattaxidu qubur anbiyaikum masajid fa inni anhaakum an dalik. Maa ngi leen di tere ngeen di jàppee seen bàmmeel yonent ay jàkk. Te tey boo xoolee sufiyanke yi dañuy dem ci bàmmeel yi di laxasaay di tukki Ngir ab dëkk jàpp ne ka fa tëdd wàllu Yàlla la, war nañ koo dem ziyaare ji, loolu yoonaluñ ko. Wala dem ci ay bàmmeel di ñaan, jàpp ne foofu barab ba ka fa tëdd ku am barke la, boo fa ñaan dañ koy nangu, loolu bidaa la. Boo demee ñaan ka fa tëdd nag, loolu def tàbbi nga ci bokkaal, te tey loolu mooy seen réalité. Kon mbir yoo xam ne jara tey la. Kon l'islam li ci jiitu nga ni fiq moo koy jàngale, loolu njuumte la. L'islam li ci jiitu mooy pas-pas, laa ilaha illallah bi nga xamante ni képp koo xam dund na te xamu ko ba génn àdduna, wala mu réeree ko, wala mu def lu wuuteeg moom, kooku borom bi dina ko mbugal, te mooy bokkaale, mooy safaan bi. Anna Muhammad Rasulullah doog a ñëw, yeneen ponk yi doog a ñëw. Ni ki yoon tam boo ñëwee ci imaan nga ni tawxid moo koy jàngale, xam-xamu tawxid, loolu lu ñu mën a nangu la, ngëm Yàlla ak li nga xamante mooy pas-pas, mooy tawxid, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lu ñu nangu la. Ni ki noonu boo ñëwee ci al ihsaan nga ni tasawuf moo koy jàngale, foofu njuumte la. Tasawuf mooy lan? Tasawuf nee naa la moo la terme la boo xam dañ koo fent. Kon ihsaan bi nga xamante ne moom ngeen di woowee ni tasawuf, te tey moom ngeen di tegtal ko ci aaya yu bëri nan qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha, mooy ku sellal bakkanam, tazkiyatu nafs bi Yàlla di wax subhanahu wa taala ci alquran, huwa alladi baata fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kon yonente bi alayhi salaam moom moo njëkk a daal di tàggat doomu aadama yi, yar leen ci li nga xamante ni mooy bépp jikko bu baax. Parce que ñi nga xamante ni tey ñooy woote tasawuf, dañ naan la tasawuf, boo leen laajoon tey lan moo baax ci tasawuf, waaw, ana lan ngeen ràññikoo yéen ci li nga xamante ne mooy yeneen kuréel yi wala ahlu sunna wal jamaa, dañ naan la mooy tasawuf day yar doomu aadama ci li nga xamante mooy jikko yu rafet yi, wàllu xol, setal xol bi, yar ko ci li nga xam bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi lekk loo xam lu daganul la, bàyyi lépp loo xamante ni dafa wuuteeg li nga xamante mooy l'islam. Mais loolu pourtant loolu mooy l'islam, loolu mooy li Yàlla subhanahu wa taala digle ak yonent bi alayhi salaam, saxaaba yi dundoon ci nag, pratiqué ko ba Yàlla gërëm leen ni radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon bu fekkee yéen tasawuf loolu ngeen di woote woo, loolu amul ak ràññiku ci am, kon tuddee leen ko l'islam rek mu jeex. Mais mbir mi ay naam naka sudul noonu moo ci am, ak ay njaxas ak ay tappale yoo xamante ni bëgg nañ jël moowu tasawuf résumé ko noonu ni mooy ihsaan, bu ko defee di gëlëmal doomu aadama yi. Mais déedéet, mbir mi demeewul noonu. Kon bu fekkee li ngeen di woote woo yéen waa tasawuf ni moom mooy ihsaan bi nga xamante ne moom la yonent bi doon dund, kon wax dëgg Yàlla tuddee leen ko al ihsaan. Rawatina sax bu fekkee ne ci tasawuf daf ci am mbir yoo xamante ne yu doy waar la, kon doomu aadama dafa war a gën a sori di utiliser terme yooyu, ndax terme la boo xam dafa gane si ci diine ji, mais kenn nekkul woon loo xamante ni ñu xam. Kon lii moo aju woon ci li nga xamante ni moom mooy liñ bëggoon def ci ay leer rek. Wallahu taala ala wa alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq te defal ñu ko. Xam naa di ñëw rek di def ay leeral ci audio bii nii. Borom audio bi kii ci wax nee na tasawuf mooy al ihsaan. Te tasawuf ñoom buñ ko waxee dañ koy delloo ci ay góor, ay nit yoo xam ne dañoo ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci leen ñëw. Su ñuy wax ponkali tasawuf yi tey, suñ ñëwoon ponkal yi nga xam ne ñoo jàngal tasawuf, ñoo ko jàngale, cheikhu tasawuf yi ñan la? Kenn du tudd benn saxaabi yi, kenn du tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñeneen ñoo ñëw, ay imam Junayd lañ lay wax, imam Ghazali ak ñeneen. Ñooñu ñoo ñaar ñi ma wax ni ñoo si tane, waaye am na ñoo xam ne moom ñoo si gën a, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, ñoo si gën a téppéeral, ay Ibnu Arabi al-Xallaaj ak ñu mel noonu. Ok, ñooñu nga xam ne li ñuy woote tuddul al ixsaan. Ok, tasawuf du al ixsaan, loolu wérut, dara wéru si. Ok, dara wéru si. Al ixsaan yonent saa sallam moo ñu ko jàngal, moo ñu ne al ixsaan an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Mooy al muraqaba, mooy jaam bi bàyyi xel bi muy bàyyi xel boromam. Te loolu moom ku ne islam bëgg cee génnee li nga xam ne mooy loolee, maanaam da ngaa bëgg a yàq lislaam te munta nekk. Kon ñoom dañoo ñëw indi seen turuq yi, loolu mooy tasawuf, turuq yi nga xam ne moom lañ sos. Tasawuf bu ñu ko waxee rek, li ngay njëkk a daj sa xel, li muy njëkk a daj, kan moo rëdd yoonu tasawuf boobu, ban góor la? Waaw, seen loolu lañ wax, seen cheikh day am force première. Deuxième bi, bu ñu waxee tasawuf da ngay indi ay awraat yoo xam ne dañ koy am, seen awraat yoo xam ne dañuy askane ne si yéen saa sallam la jógee. Comme tariqa ñëw na, boroom tariqa ñëw na, ay awraat ñëw na ak yeneen mbir yi ci juddoo. Léegi nag dañuy wax ne tariqa bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Ok, Wala ñu ne ci Yàlla la jóge, te loolu lépp dara wéru si. Dañuy ñëwaat naan yoon yi nga xam ne dañuy jëm ci Yàlla nañu bëree comme ni noyyi nit ñi di bëree, kii ne la mu ngi bëree comme ni pepp suuf yi bëree. Ok, loolu lépp pour boyal nit ñi, réeral nit ñi la, ndax suñu Borom daf ne: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Suñu Borom daf ne lii mooy sama yoon, nekk yoon bu jub, topp leen ko, bu leen topp ñell yi. Waaw, bu leen topp ñell yi, boo leen ko toppee da leen di fekk ci yoon bu jub bi. Suñu Borom di tere islam, boo ñëwee boo delloo ci alquran ak sunna, lépp loo xam ne dafay jur ak tàqalikoo rek islam da koy tere. Ok, islam dafay tere lépp loo xam ne day jur ak tàqalikoo. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mu nekk ndigle ak tere, lépp jëm ci benn mbir. Jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp, ok, jamian, yéen ñëpp jàpp leen ci. Ginnaaw ga suñu Borom mu ne wala tafarraqu. Suñu Borom bu ne woon yéen ñëpp jàpp leen fii, nekk leen ci yoon bi, ah rek dafay doy. Wante mu daal di ci firndeel, daal di koy feddali ne bu leen tàqalikoo. Tasawuf ñëw di tàqale, ok, kuréelu islaam yi, di sos ay yeneen kuréel, di indi ay bidaa, di indi ay jaamu Yàlla, di indi ay, di gënale ay mbir ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Barki démb rek am na ko fi ñëw di wax ay waxal suñu Borom loo xam ne dara wéru si, ci ab salaatu boo xam ne am na ak góor gu ko indi, teg ci ay tuuma, teg ko ci kaw deru yenn saa salaam, kay teg ko sax ci kaw suñu Borom subhanahu wa taala, ba pare jël ay fadail yoo xam ne saa soo xëyee di dégg ay fadail yu bees, di fekk nit ñi ci yoonu Yàlla. Ndaxte lu waay sos ci bidaa rek dina rey lu toll noonu ci sunna. Ndaxte nit bu ñëwee ne ab salaatu moo gën ay nangami nangami yoon bépp salaatu bu nit mën a jàng, te yenn saa salaam jàngale ab salaatu, loolu mooy lan? Bàyyi leen yoonu yenn saa salaam, ñëw jàpp sama yoon. Tasawuf nag lépp loolu la. Ok, suñu Borom nag tere nañu ñuy dem di jàpp ci kuréel yii nga xam ne dañ kaa sos. Ok, bu leen jàpp ci kuréel yi. Suñu Borom subhanahu wa taala nee na wala takunu min al mushrikin, bu leen bokk ci bokkaalekat yi. Muy mel ne dañ ko ne ñan ñooy bokkaalekat yi, mu ne min allazina farraqu diinahum, allazina farraqu diinahum wa kaanu chia, mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw def seen diine ay kuréeli kuréel. Ok, képp ku nekk jàpp sa góor, bëgg ko bëggeel guy weesu sax bëgg gee bëggee Yàlla, ñu leen di yoonale ci diine, te loolu tamit ak bokkaale la. Kon daal képp koo xam ne dem na taqale ak diineem rek, faaw mu tàbbi ci bokkaale. Ok, comme suñu Borom ni nga ko waxee, wala takunu min al mushrikin min allazina farraqu diinahum wa kaanu chia. Képp ku taqale diineem def ko ay kuréel, ndaxte da ngay gënale ay mbir yoo xam ne islam gënalewul mbir yooyu ci yeneen mbir, nga gënale ko, sos ay jaamu Yàlla yoo xam ne islam santu la ko. Léegi buñ ñëwee nag ne dañuy naan tasawuf mooy ixsaan. Ixsaan mooy lu rafet. Al ixsaan, képp kuy bàyyi xel boroomam, wallahi doo ñëw ci diine ji ne Yàlla wax na ma te Yàlla waxu la. Te loolu ci ponkalu tasawuf yi lay tàmbalee. Dañuy ñëw ne Yàlla nee na ma, Yàlla waxu la, loolu ixsaan la, du ixsaan. Dañuy ñëw ne yonent saa sallam nee na ma wala jox na ma, te yonent saa sallam gisee woog moom joxu la dara, loolu ixsaan la. Boole koog nag li nga xam ne mbir yi juddoo war na ci bàyyi santaane sunu Borom subhanahu wa taala. Tasawuf ngay ñëw gis koo xam ne ab mooy Yàlla lay jël bëgg kaa def jaamu Yàlla, jël ñaawteef bëgg kaa def lu baax, loolu ixsaan la. Nga gis ñoo xam ne ay tëgg ay fecc la ñuy jël bëgg kaa def jaamu Yàlla, nga xam loolu ak ixsaan la. Kon ixsaan ak tasawuf daa mel ni ponk ak penku ak sow, noonu la mel. Ixsaan dafa nekk penku, lee ne nekk sow, soree nañ, duñ mës a daje. Waa kay, ndax ñaari mbir yu opposé wu la. Kon daal ixsaan defar moo ko tax a jóg, tasawuf yàq moo ko tax a jóg. Waaw, nañu xam loolu. Dañoo ñëw nag di fekk nit ñi ci yoonu sunu Borom bi subhanahu wa taala, di indi ay tur. Mbir yi sax dafa nekkul ci ay tur. Waaw, bu doon tur rek day yomb de. Tur bu la neexee tuddal nu la neex, waaye boo jëfee, suñu xoolee say jëf teg ko ci alxuraan ak sunna mu safaanoo, ñu xool say pas-pas, say aqaid mu safaanoo ak alxuraan ak sunna, nga ne loolu rafetal la. Wallahi ci bànneex rek la tegu. Wa ma za ba'da al xaq illa dalal. Ginnaaw dëgg lenn nekk fa lu lu réer. Ok, ginnaaw dëgg lenn nekk fa lu réer. Képp ku bàyyi yoonu Yàlla bii, li ngay topp amul beneen tur bu dul xawa bànneex. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Waaw, may wax mu ne day layal tasawuf li nga xam ne Yonent saa sallam xamul tasawuf, ay saxaabam kenn xamuñ tasawuf. Mu ne day jël ayab alquran boo xam ne dafay wane sellug islam ak njubug islam ak baaxub islam, mu ne moom lay istislaaloo. Sunu borom subhanahu wa taala di wax ne wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu ddin xunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika diinul xayima. Sunu borom subhanahu wa taala di wax ne digaluma leen lu dul wa ma umiru illa li yacbudu llaha, lu dul ngeen jaamu seen borom kese, wéetal ko bañ kaa bokkaaleeg dara, muxlisina lahu diin, wante ngeen sellal ko ak diineem, sellal ak diineem. Tasawuf boo fa demee jaamu Yàlla kese, tasawuf xamuñ ko. Tasawuf dañuy jaamu Yàlla bëgg kaa jaamu nit, jaamu Yàlla jaamuwaale nit, te loolu moom mënta ànd. Suñu borom moom yellul ñu koy bokkaaleeg dara, moo xam la malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Ok, du doon malaaka bu jege, wante du doon li nga xam ne mooy nabi. Ok, ki nga xam ne yellul ñuy bokkaaleeg moom ci nabi wala malaaka nag, keneen ku dul moom ci seen suuf nga nekk, ñoom dañuy bokkaale. Suñu borom mu ne muxlisiina lahu diin, ngeen sellalal ko ak diineem, mooy diine ji nga xam ne dafa sell, suñu borom dakaa ñekk gaw ko, moo la joxoon yéen saa sallam, bu si dolli dara wante bu si wàññi dara. Ok, tasawuf boo fa ñëwee liñ ràññee ko mooy sos ay bidaa, sos ay bidaa. Ki nga xam ne day sos bidaa kooku sellalul ab diineem. Suñu borom mu ne xunafa, wante ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di jéng wan ginnaaw lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, wante jaamu Yàlla kese. Alxanafiya millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Wallahi man li ma xam ci tasawuf mooy bokkaale, bokkaale gu fës fës, jël aqu Yàlla jox ko nit. Ak diw mi ma yaakaar àdduna ak alaxira, diw moo ñu moom, diw mooy boroom na taw mu taw, diw mooy boroom na am mu am. Waaw, subhanallah, loolu daa sori, daa wuuteeg alxanafiya. Ok, daa wuute ak alxanafiya. Tasawuf ngay ñëw, suñu borom mu ne wa yuqimu salaa. Tasawuf ngay ñëw gis ñu bàyyi julli, ne ñun bàyyi nañ julli, duñu julli. Waaw, loolu ci tasawuf nga koy gis. Kii mu ne tasawuf, mu ne aaya bi lay istislaaloo. Aaya bi ne wa aqimi, na ngeen di taxawal julli, wa yuqimu salaa, na ngeen di taxawal julli. Ñoom duñu taxawal julli. Nga gis ci ñoom ñoo xam ne bañuy bàyyi julli def ko jaamu Yàlla. Ah, wa yutu zaka, ngeen di joxe azaka. Suñu borom mu ne wa zalika diinul qayyima, loolu mooy diine ju jub gi, te loolu mooy islaam, mooy diine képp ku baax. Waa kay, diine képp ku baax mooy lii, jaamu suñu borom, wéetal ko, bañ kaa bokkaale dara. Wante tasawuf ngay dem fekk gaa yi dem ci bàmmeel yi tabax ko di ko ñaan, di ñaan, fekk ku dee nga koy ñaan, fekk ku dee nga ne moom nga yaakaar, fekk ku dee nga ne budul woon ak moom. Ah, allahul mustaan. Waa ji mu ne lii mooy tasawuf. Tasawuf dañuy taskiya ay nit, sellal leen ne nit ñi duñ juum, di yàllal ay mbindeef. Tasawuf ngay dem fekk ñuy yàllal mbindeef, ne diw Yàlla la, nit ak ay noppam di lekk di naan di dem duus, ñu ne kooku Yàlla la. Waaw, tasawuf ngay fekk nit ku ne la diw moo sàkk Yàlla. Subhanallah, haza buhtaanun hazim. Na xam loolee yëpp buñ ko dajalee, loolu al ihsaan la. Wallahi loolu du al ihsaan. Ndax xam loolu wéetal Yàlla la? Wallahi loolu du wéetal Yàlla. Ndax xam loolu islaam la? Loolu soree na ak islaam. Tasawuf du islaam, bokkul dara ci lislaam. Tasawuf ak lislaam ñaari mbir la. Islaam dafa baax, tasawuf daa baaxut. Islaam dafay defar, tasawuf day yàq. Waaw, bu ñëwee nag bu dee ay mbir yu baax ci biir tasawuf, loolu du lu baax, tasawuf baaxalu ko, wante islaam ak a baaxal. Tasawuf lañ moom mooy la rax ci soow mi, loolu mooy tasawuf. Wante soow mu set wecc mi, loolu mooy al islam, mooy diine ji suñu borom subhanahu wa taala joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu diine Yàllaay mbindeef, du diine yaakaar nit, du diine ñaan nit, nekkul diine jooju, wante diine yi dimbali ko suñu borom, yaakaar suñu borom, jaamu suñu borom subhanahu wa taala, loolu mooy al islam. Lii nag di tasawuf moom yoon la boo xam ne ab seytaan moo ñëw rëdd ko di ci fegee nit ñi, comme li ma waxoon, dinaa leen dikkee seen ndeyjoor, dikkee leen seen càmmoñ. Doo fekk ñu bëri si ñoom, ñu ëpp si ñoom doo leen fekk ñu nekk ñoo xam ne ñu lay sant la ñuy doon. Wallahi da ngay ñëw gis ñoo xam ne noo tudd, Na nga def sant diw, mbaa yaa ngi si jaamu sant diw, bu dekkuloon diw xeewalu diwi, xeewalu diwi. Waaw, alhamdulilah. Mbokk yi, tasawuf ngay ñëw fekk ñu jël njabar ñoo xam ne nee nañ ay kilifa lañ ci diine, te seen liggéey lépp njabar la. Te ku ne xam na ne njabar de dafay yàq li nga xam ne mooy lislaam. Bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay yàq lislaam. Maanaam comme buñ ne woon kii daa jàpp ba pare njàppam toj, li koy yàq bokk na ci mbir yi yàq lislaam mooy njabar. Fës lool nag ca tasawuf, njabar, toppi seytaan, dimbali ko ak seytaan. Njabarkat yi nga xam ne Sénégal moo boo fi ñëwee am na njabarkat yoo xam ne ay jullit lañ, maanaam nee nañ ay jullit lañ, ndax fii buñ nee niw jullit la rek mooy dafa tudd turu jullit, maanaam dafa tudd Muhammad wala mu tudd Abdallah wala mu tudd loolu, foofu la ñuy xoolee jullit. Comme loolu laa si jublu. Wante njabarkat moom bu tuubul njabatam feek mu ngi si njabar gi moom nekkul jullit. Waaw, feek mu ngi si njabar gi rek nekkul jullit. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman. Suñu borom waxul ne wa ma saxara Suleyman, wante daf ne wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra. Lan la ñuy jàngale? Sihra, njabar. Kon njabarkat moom du jullit. Ñeneen ñi moom dañoo nekk ñoo xam ne ay féticheur la, ñu weddi Yàlla lañ. Wante njabarkat yi sa tasawuf la ñuy askanoo. Xaatim da ngay gis suñu doom yi, bëri na ci ay daara yooyu yóbbu sa doom mu jàng alxuraan, balaa alxuraan ji moo ko commencé naa njabar, commencé rëdd, jël big feutre, jël kayit gu weex, commencé rëdd nag, dugal ay carré, triangle, étoile, ay haawun yoo xam ne fas mën na see jàll, ah lu nekk, ay fatiha boo xam ne dañ naan bii fatiha bii góor la, bee jigéen, beneen bi borom ñaari tur, subhanallah. Non, tasawuf li fa nekk lépp bu dee loolu mooy rafetal. Wallahi seytaan noonu lay def. Seytaan dafay jël lu ñaaw, jël lu ñaaw def ko lu rafet, jël lu rafet def ko lu ñaaw. Ku la ne tasawuf baax na dalay nax. Ku la ne tasawuf mooy rafetal, lim wax ci bànneexam la ko teg, wante rafetal ni ko yéen saa salaam firee loolu rek la. Ok, mooy gëm Yàlla gu wér rek, gëm Yàlla gu wér. Ku ñuy wax al mu'min, ki nga xam ne gëm na Yàlla dëgg, ak kooku moom dina bàyyi xel boroomam dëgg dëgg dëgg. Te boo xoolee melokaan yi suñu boroom jox ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, loolu mooy jeexintal ci ki nga xam ne dafay rafetal, dafay bàyyi xel boroomam. Wante tasawuf lu baax newu fa de, njabar, tàqale, dëddale, sëfe, yàqe, ah njabar lu ko gën a bon ci bàkkaar yi. Te ay kilifa yi bari ci kilifa yi boo demee dañuy njabar, dañuy njabar. Ku ci njabarlu da ngay njabarlu. Njabarkat yi moom seen daje yi boo demee fekk leen fa, koo si laaj kuy sa sëriñ mu ne la diw, loolu moom dafa leer nañu. Loolu lépp ci biir tasawuf ak li nga xam ne nag maanaam néew nañ xam-xam pour leeral ko, maanaam suñu xam-xam néew na pour leeral ko, ndaxte tasawuf moom xam ko daa jafe, ndaxte géej gu amul tefes la, géej gu amul tefes. Waaw, saa su xëyee rek day gën a jur rek. Waaw, loolu moom yomb naa xam. Lépp lu ñuy wax da ngay nekk mbir yoo xam ne da nga siy teg sa bët, da nga siy teg sa bët. Ñaata tarixa yi, ñaata tarixa la tasawuf jur ci réew mi, ñaata tarixa yi da ngay gis tarixa yi sax day jékki-jékki wasin. Fi ngay gis tarixa bu wasin, ah ab kilifa nee nañ seen sëriñ jigéen la, ci tasawuf nga koy gis, jàngul xamul. Nga gis sëriñ boo xam ne ci tasawuf xamul tus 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 dara, xamu ko, jàngul xamul, ah mu ne man jànguma xamuma, nit ñi ne kii moom lañ yaakaar. Ci lan nga ko yaakaare? Ci lan? Tasawuf, Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf. Yàlla nañu sunu borom subhanahu wa taala sàmm, fekk bépp jullit musal ko ci tasawuf, defal ko tawfeex mu dund islam, dund islam diine ju sell, diine ju set wecc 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 wecc.